Mais li dal Maam Ndiaye mooy ñiñ ci jàpp ku dul Zal Mbaye, Zal Mbaye, ku dul Zal Mbaye, ñi si des ñëpp dañ doon tëddee. Zal Mbaye moo leen yoole, ñu daaneel leen. Kon ñooñu ay góor lañu.
Waaw.
Ay yos lañu.
Ay yoos lañu.
Zal Mbaye moo leen yoole.
Zal Mbaye moo leen yoole.
Ndax bu ñu ko jàppee pare leen doo ko jàpp ñu ci des.
Ñi si des.
Waaw.
Kon ñooñu ay góor lañu. Ñoom nga naan yoos ah.
Waaw, yoos.
Léegi nag ñooñu bu ñu nekkee ak Maam Ndiaye di dëgëral, parce que wallahi maa ngi gis benn vidéo, parce que nit ki nag du dara am rek ngeen ñëw rek ah songandoo ko. Maam Ndiaye da baax moo ngi wax mu ne mu naan da baax yii may dégg de ci Pape Cheikh Diallo. Sa Pape Cheikh Diallo yërëmuma ko, yërëmuma Djiby Dramé, mais seen jabar yi ak seen yaay yi laa yërëm.
Effectivement.
Na nga fexe ba xam ni yii bu ci bokk, sa papa imaam la.
Mu tel ko avertir.
Allahu akbar.
Moom da baax moo ngay wax ci vidéo bi naan ko problème bi mooy parents yi ñoo démissionné.
Xay.
Ndax bu ñu ñëwee, bu ñu duggee ci kër gi, kenn ku nekk yaa ngi sëgg sa portable.
Da baax wax loolu.
Moo ngi wax loolu ci vidéo bi, moo ngi fi. Kooku ndax di nga xam ndax kooku Yoos la wala du yoos?
Déedéet, doo ko mës a xalaat. Déedéet.
Doo ko mës a xam.
Zo Balde ñu naan ko.
Zo Couture.
Zo Couture.
Waaw.
3 ans après la jógee ci Maam Ndiaye dem créer Zo Couture. Ndax moom it doo ko gis. Na nga moytu góor gu rafet lool te am jotu boppam.
Bëgg boppam.
Yàllaay def taar.
Dégg naa la.
Ndax Yàlla mooy def taar.
Waaw.
Maanaam góor
Te jox na ko yonent Yàlla Yuusufa.
Effectivement.
Waaye man damaa ragal.
Góor gu rafet lool.
Góor gu rafet lool te am jotu boppam.
Maanaam di toppatoo boppam.
Waaw, am jotu boppam.
Waaw, boppam.
Ay pommade ak ay diw bopp ak ay rose à lèvres rek.
Da lay yóbbu ci ngóor jigéen.
Bi lay dégg naa la fa.
Omar, yaa ngi dégg loolu, Omar?
Da lay yóbbu ci jigéene. Beneen bi maa ngi koy wax sama chronique ci suba. Dàq naa dafa ngëweele.
Waaw, souvent dañuy wax loolu de.
Dàq naa ko.
Ak saf xorom.
Dafa ngëweele.
Bu xew amee ñu yóbbu ko.
Ba ngëweele yóbbu la ci jigéene, da ngaa bëgg a doon góor jigéen.
Waay waay.
Man maa ko wax.
Waaw.
Parce que am na ñu ngéwale.
Tëggkat tëgg bu dee tëgg a tax nga ngëweele. Mbay géeye la dàq tëgg fuuf.
Barki Rasulullah.
Coombaay la dàq tëgg fuuf.
Billaay.
Pape Coppite la dàq tëgg fuuf. Daam Seena la dàq tëgg fuuf.
Duñ ko.
Bu dee kebetu ñoo la ko dàq te ngëweele wuñu.
Barki Rasulullah.
Kon da ngaa bëgg a doon góor jigéen.
Waaye bu ko askanee ngéwél.
Bu ko askanee ngéwél. Bu dee mbooloo tax nga ngëweele ba jigéene. Ablaye Baye Ablaye Mbaye Peex la gën a doon ëpp mbooloo fuuf.
Wallaay la wallaay.
Fa muy taxaw doo fa taxaw.
Doo fa taxaw de.
Fi Baye Mansour Mbaye jaar ci mbooloo doo fa taxaw.
Déedéet.
Kon du ngëweele la yóbbu di góor jigéen, waaye daa fekk muy sa jikko.
Sa jikko la.
Thèse yooyu dañ koy dàq.
Parce que am na ñu koy évoqué. Xam naa diw daa ngéwéle.
Déedéet, koo dégg ñu ni ngëweele, bu yàggee nga déggoo ñu ni góor jigéen la. Góor du lamsal.
Déedéet.
Waaw, d'accord naa. D'accord.
Góor du way di aj ak di ajji.
Déedéet.
D'accord naa.
Damm loxo.
Góor du damm loxo. Góor du macc tuñ.
D'accord naa.
Bii mais nag lépp ñun la defal.
D'accord naa.
Fall ma may ma rek ma revenir foofu. Sénégal askan wi lañ xam ñun luñ bëgg. Ñun góor jigéen ñun ñoo ko installé Sénégal.
Ñoo koy dooleel.
Ñun ñoo ko, moo tax ma ne ñoo ko installé Sénégal, ñoo ko dooleel, te ci jigéen ñi la njëkkee. Mais da ngay dem benn xew Abdourahmane, mais ko yor microcentral bi góor la. Mais sol benn masin boo xam ne masin bu jigéen la. Ba pare baat bi def ko baatu jigéen. Mais mooy xool, mooy jël ndawtali, mooy yebbi, mooy wuññeeru, mooy sànni loxo, mooy biiñ, mooy regeju. Te ñun ñu accepté ko, nangu ko, seetaan ko.
Nga
Ba lii door a am nag ñu door a yuuxu.
Ñoo ko yàgg seetaan.
Non, ñun ñoo ko yàgg Mais ñun ñoo leen jël, formé leen, ne leen li ngeen def neex na.
nëbbal ko.
Ñoom dañoo aay. Ñoom góor jigéen ñi ci wàllu communication. Li tax ñu aay ci wàllu communication mooy li ñu bëgg a wax. Ñoom.